Dama daan faral di wax toujours ne taalibe Baay bu ñu xewlee, fekkee ne ka ñuy indi xam na kuy Baay, mu di leen waxtaanal ci Baay, nañ invité ñëpp. Gis nga ki yore mango ju neex saf suukar di bees ñor, ragalu te lal fu ko neex. Borom mango ju nëb rek mooy làqatu dem fu kenn lalu. Ki ma am mango yu nëb dafay dem fu mango amul, fa la ko mën a jaayee mu jar, parce que foofa mango dafa amul. Waaye ki am mango yu bees yu ñor te neex, fu ko neex na lal, ku dend ak moom it moom dana jarle. Dañ maa laaj bari ci démb bi may def conférence ci Mbour, benn journaliste posé ma question, mu ne ma: "Sëriñ bi, noo gisee Baye?" Ma daal di ko cay wax li ma gis dara ci Baye. Biñ paree mu ne ma: "Man damay dégg nit ñi naan wirdo ñeseen wi soo ko jëlee daal tudd ci yeneen." Ma ne ko: "Waxal baat bi rek, da ngay dox." Maanaam journaliste nag, boo demee bay laaj, ngay laaj laaj bu leer, ndax ki lay tontu tontu la tontu bu leer. Comme ki lay tontu moom bu amee, bu xamee li nga koy laaj, dana la tontu tontu bu leer. Bu ko xamul ne la xaw ma ko, yow laajal laaj bu leer. Dof la de la ñuy wax. Mu ne ma mu ngoog dof. Ma ne ko: "Ndax Medina Baye yëpp dañoo dof?" Mu ne ma déedéet. Ma ne ko: "Ndax ñi toog nii dañoo dof?" Mu ne ma déedéet. Ma ne ko: "Ndax damaa dof?" Mu ne ma déedéet. Ma ne ko: "Kon wax ji wérut, ndax ñëpp mos nañ loolu. Kon wax ji wérut. Comme wax ji wérut nag, naa reformuler sa question bi, naa bàyyi ndax ku jël wirdo wi dafay dof, ndax boobu xam nañ ne wérut. Pourquoi ñi koy wax di ko wax? Loolu mooy wax. Pourquoi ñi koy wax di koy wax? Loolu mooy vraie question bi. Loolu lu yomb la. Tey ji sama jarbaat su amee 10 taalibe, kii am 10 taalibe, kii am 10 taalibe, te ñaar ñii seen taalibe yi soxlawuñ ci ñoom lu dul jël addiya, parce que amuñ luñ leen jox. Mooy commerçant bu amul marchandise mais fas yéene di jël xaalis. Sëriñ bu mënta yeggale ci Yàlla moo commerçant bu amul marchandise tey laaj xaalis yi nit ñi ñoo yem, parce que amoo marchandise moo joxe pour mën a jël xaalis. Mooy ku mënta yeggale ci Yàlla ba pare ñu ne sëriñ nga. Kii mën a yeggale ci Yàlla moom dafa yore bagage am, soo ñëwee soxla ngeen waxante, bu ngeen d'accord nga jox ko xaalis, mu jox la marchandise, tooñut kenn. Moom fukkam yëpp mu xamal leen Yàlla. Ñii seen fukk yi mënuñ leen a xamal Yàlla, ñaar rocceeku fii, ñaar rocceeku fii, ñu dem ci moom xam Yàlla toog. Moom mu am 14, ñii am ku nekk 8. Ñu toogaat ba mu yàgg: "Ah, sa waay, géej naa laa gis di." Mu ne: "Ah, man de Cheikh Moustapha laa demoon, waaye yu bokkut, ah bokkut, kon man it naa dem." Ñaar rocceekuwaat dem mos toog, ñaar mocceeku fee dem mos toog. Moom mu am 18, ñii dese ku nekk 6. Ñoom ñaar suñ boolantee li ñu am 12 la, moom kenn mi ngi ci 18. Fi mu nekk ñoo yemle woon ci départ, waaye ki safle ñi soxla lu saf foofa la ñuy toog. Ki safle wut géele dëgg dëgg, ñi soxla lu saf buñ fa toogee amuñ fuñ jëm. Temps buñ demee ba xam ne biñ soxla fee la nekk, ñu ba kii dese 6, kii dese 6, nga génn dem di uti xalaat, nga ñëw fekk ñaar dem, nga dese 4, kii ñaar dem mu dese 4. Moom léegi ma ngi ca 22. Ñii ñoom ñaar buñ boolantee, kii 4 la am, kii 4, muy 8. Waaw, dañ naan suñ defut garde-fou ñàkk suñ kaat yi. Fexe nuñ fi tegee suñ kaat yi nag dëgg-dëgg moo gën a wóor, parce que moom amul lum téye taalibe. Téye taalibe xam-xam bu ànd ak njub la. Juba di romb wut oo nit ne ko kaay danaa la.